Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Aïcha, ñu ngi ak ki nga xamante ni mooy Bébé Mbeuss. Ñëw na daaw arène nationale wane boppam, mais Bouye Production tey moo ñu woo le 24 décembre arène nationale. Nee naa la c'est un jeune promoteur boo xam ne dafa topp ci ay magam, gis yoon bi, ñëw ak doole, macha Allah. Gis ngeen affiche yi nga xamante ni nii moom la taxawal, ay combat yu neex a neex a neex, mu nekk combat nommé. Ñu ngi koy ñaanal réussite, mais dinaan ko frère bu ragal dara te xam ne làmb kenn moomu ko. Li nga xam ne nii nga ñëwee dal na xel, donc ñu ngi koy ñaanal mu nekk promoteur bu mag a mag a mag a mag ba may tëgg maag kii nii Nogoy Kara. Ziar naa.
Delloo siyaar, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di bëgge waa Yëmbal yëpp, rawatina sama boo yëpp, di bëgge sama boo yëpp, waaw, ak waa Yëmbal yëpp. Waaw, di leen wax ni le 24 décembre incha Allah, si kattan Yàlla ak mbaaxam, ngeen gunge ma rek ma dem jële ko ñëwaat si kattan Yàlla ak mbaaxam. Waaw, laa ma ji moom wax ju bëri war ma daa am si lu ma jógee quoi. Waaw, maa ngi sama ruux di entraîné quoi. Le 24 moom damay confirmer si kattan Yàlla.
Yow ñu jox la kan lañ la jox?
Aliou Fat bii passé Azura lañ ma jox.
Azura.
Waaw.
Ñaan ngeen bëre mu daan.
Waaw, mais arbitre moo yàq sama lamb, président arbitre la mu daane. Non, arbitre mooy loolu, mais maanaam waaw, lu nekk suñ ginnaaw passé nañ, lu nekk suñ kanam la ñuy fiyee si kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Dama bëgg nga ñëwal ma si combat boobu ma xam nooy.
Waaw, loolu maanaam mënu ma see ñëw quoi. Xam nga ne maanaam lu nekk sama ginnaaw dama ko passé bu yàgg, maa lu nekk sama kanam.
Ayca.
Si le 24 si kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Ayca, mi ngi noonu, le 24 lay ñëw moom ak Fat Fat bu Géej.
Waaw, bu Géejawaay, waaw.
Ayca, lan nga.
Waaw, kooku maanaam lu may andi du ma ko wax, dina ko umb ni laaxu ngéntem.
Kan moom Fat Fat?
Incha Allah rabi, di ko wax le 24 si kàttan Yàlla ak mbaaxam, lu fay neex yëpp maa koy def, incha Allah rabi.
Ah, moom muy ñëw ànd ak ay mbokk.
Waaw, na taxaw rek, na dëggal boppam rek, na taxaw rek, incha Allah rabi. Mooy wër nag di wax fu ne, mooy dugg di wax. Waaw, di ko wax man góor du ma incarné bandi, loolu maa koy dund nit, mais nit du ma ko dund. Wax jee ngi daw nag, ku ne di wax. Waaw, ku wéer xam ku sa papa nag. Man mbës dama leen baasare ñoom ñëpp.
Yaay papa.
Incha Allah rabi, billahi wallahi ta.
Dégg nga loolu, nee na.
Waaw, maanaam man français laa nii, mais biir géew bandi laa. Wër na sëñ Bamba, biir géew bandi laa si. Waaw, bala 24 rek si kàttan Yàlla ak mbaaxam. Waaw, moom booy nekk si ginnaawam di ko pompe laa soxla.
Boo yaay ni fees fi de sànq ba léegi ñu ngi lay pompe nga naan la.
Non, man maanaam man lu may daw nekkul mën sa lu ma ko daw, maag sama booy ñoo koy dawandoo. Waaw, du ma nekk fi di ñoddi loo xam nekkul si man. Wër.
Bëgg wax sa waay ragal.
Non, maanaam waaw, kooku du fin, bëgguma di wax si moom sax di ko may kot. Wër na Alxuraanu Karim. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may talak fekkere si kàttan Yàlla bala 24 décembre, incha Allah rabbi, incha Allah rabbi. Wax ju bëri moom c'est que ma xaaw moom sax moom may yablo, billahi wallahi taala.
Nga lekk avance.
Waaw, bu 24 na taxaw rek, incha Allah rabbi.
Dina taxaw.
Waaw, na dëggal boppam rek, bu dëggalee boppam moom dañ koy fori suuf, dañ koy lëng, incha Allah rabbi. Billahi dañ koy lëng.
Di nga fay bor.
Waaw, du yab yëmbal benn yoon. Incha Allah. Dama waaye man xam nga nekkuma fii di entraîné ngir ari fat fat, waaye may entraîné ngir saison lumbu dama ak moom sax. Wóor na Alxuraan.
Kon pare nga pour yeneen.
Waaw, maa la ko wax fii, di nga fi ñëwaat, bilaa di nga fi ñëwaat, incha Allah rabbi. Waaw, laa ma ji soxla ma si wax ju bëri sax, wóor na Alxuraanu Karim, soxla ma si wax ju bëri sax, mooy loolu Yàlla.
Mais lan ngay promettre waa Guédiawaye que boo ñëwee arène nationale tey seen fit dina?
Maanaam man su ma namee dugg si géew di tiit wala mu am lu may bàyyi xel, barki Seydina Muhammad du ma bëre ji. Billaay wallaay taalaay, booy dama leen dàq bëri alek rëdd, dama leen ëpp doole, dama leen gën a ñeme si lépp. Te ku ma séggal fee ne wóor na Alxuraanu Karim nga daw bàyyi ma. Billaay du ay wax nii sax. Yàlla ñu Yàlla may talak fekkee, incha Allah rek. Booy dama ak ñoom fës.
Mais confiance bi ngay demee nii.
Maanaam billaay wallaay taal, lu ma lay wax ni yëpp dafa nekk si man. Barki alxuraanu karim, du maanaam lu may toog fii di ko wax sax, dafa nekk si man de, wóor na alxuraanu karim.
Wool ñi nga xam ne ñoo war a jàpp si ticket yi.
Waaw, billaay, di woowaat waa Yëmbal yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Gaa yaa ngi jàpp si kaar bu baax a baax a baax. Waaw, jëlal nañ ma ñaari kaar nag, maa ngi bëgg ñu jëlalaa ma yeneen ñaari kaar ba cinq kaar. Booy dem stade ñu jënd ma sama cinq bolok yëpp. Waaw, stade le 24 dama kaa bëgg a tëj, barki Seydina Muhammad. Cinq bolok ticket laa jël.
Waa Yëmbal dañoo feebar.
Waaw, yàlla nañu Yàlla may talak fekkee rek, incha Allah rabi. Yëmbal moom laamu Feuz, wóor na alxuraanu karim. Te moo ñëwee le 24 si kàttan Yàlla.
Taxawal, taxawal. Xale nga, yaa ngi ci ay combat nommé. Gis nga sa grand yi nga xam te ni ñoo nekk biir Yëmbal, ni nga xam te ni lañ abordé seen ay combat ba tey. Ñenn ñi dégg nañ daali, surtout sa tête de file. Ñenn ñi ñu ngi ci yoon bi. Gis nga sigil barki dem moo ko ubbi dem jëli ko. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel poids?
Incha Allah rabbi, si kàttan Yàlla ak mbaaxam, saison bi laa fas yéene wuñ daan sax. Ñun waa Yëmbal mare fas yéene wuñ ko de. Waaw, bu ñu ñii di dem caaxaan, ñun saison bu mu tëjee fii lañ nekk di entraîner. Waaw, duñ ko cuub benn yoon si kàttan Yàlla ak mbaaxam. Yëmbal rek ñu dem, billaahi. Waaw, di woo waa Yëmbal yëpp, rawatina sama koñ fu ma dëkkee. Waaw, di wax ni gaan le 24 moom, si kàttan Yàlla ak mbaaxam, ñoo leen. Waaw, mooy loolu, sanja ba rafet toog ci ko, lu si des yëpp naa ko lijjanti, incha Allah rabbi. Waaw kese, billaahi wala am maanaam laa mujj wax ju bëri sax bëgguma ko si. Waaw, bëgguma mu yablu ma si dara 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 dara. Nga ne nag arbitre soufflé da nga may dàqa ji, maa ngi taxaw di la xaar foofu. Damaa woo téléphone ne ma arbitre soufflé taxawal, dama lay dàqa ji. Ma ne ko Dinaa mu xam ne lu muy wax gëmu ko, lu muy wax gëmu ko de, wóor na Yàlla gëmu ko.
Kooku am na confiance mbaa doo daw.
Parce que man maanaam du ay wax sax, billaay wallaay taala. Yàlla nañu Yàlla may talak fekkee rek, incha Allah rabi. Wala 24 kenn rek moo ma tax a jut si laa muy BMW.
BMW ma.
BMW bu mag kese moo ma.
Papa BMW.
Sama papa la daan, te kooku dama ko bëgg a daan si kàttan Yàlla ak mbaax. Sama papa Pri Baaway la daan, te man maa koy daan si kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Sa papa BMW moom ngay rêvé daan nii.
BMW laay daan si kàttan Yàlla ak mbaaxam. Sama papa Pri Baaway la daan, loolu ba léegi maa ngi koy jooy te noppeegu ma, te noppeegu ma, te loolu
La Yàlla may carrière.
Si kàttan Yàlla ak mbaaxam, billaa. Di wax na gars yi ngeen jël purin, xaw ma da ngeen kaa ragal, xaw ma dëpp bu mu jaabee chargeur ko dóor ko ba kanam yi nuux ba léegi da ngeen kaa ragal. Waaw, jël leen ko ngeen bëre. Alliance Baldé daw na làmb ji. Waaw, jël leen ko mu bëre, xale bu ndaw dafa nekk si yoon. Waaw, mooy loolu. Amin waaye amal jàmm rek, ñu bokk lépp, incha Allah rabbi. Waaw.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.